Appelés à faire bloc pour restaurer la démocratie. Ñoom ci boppam loolu moo tax leen bokk na ci leen tax a jóg. Le combat que le front compte mener, wax nañu ko sànq. Bougane ngi ci biir kay, parce que gis naa ci gay l'original moo ngi nii.
Ma ne Bougane recule.
Waaw, mi ngi nii. Yéen waa fit déjà moom, yéen kanam yi ma gis fii sax am na si ñoo xam ne boo leen xoolee xam ne kanam yi yéen fit nekku ci.
Ah, faut arrêter.
Yéen a kanam yi fit nekku ci. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw fii pour exister. Am na ñoo xam ne dañuy dugg ci coalition yi pour exister, parce que sans coalition yi xam nga fan nga yem, sa groupe WhatsApp ak ay communiqué di ko partager. Bu dul fit nii nga laaxaale ca bopp si fit mën a dem sur le terrain bi doo dem de. Loolu la ñu gis. Yéen kaay bi daal na siy dikk, dinañ ñëwaat ci fit ba tey. Waaye nag taskatu xibaar yi am nañu fit nag, ndaxte 40 ci ay journaliste. Yéen taskatu xibaar yi yéen a gën a mën a kaas. Ngeen dugg ci gaal bu nga xam ne ngeen yeb ko yeba yeba yeb ba mu fees. Déjeuner de presse ba ci gaal ga këppu.
Mais pourquoi ils pouvaient pas faire deux navettes? J'ai pas compris.
Yow ñun ñii ñoo gën a sikk. Ñun journalistes yi, imaginel. Heureusement nag solo nañ ñun ñëpp ay gilet, ay gilet mu ngoog. Ba dañu maa ngi nii man fu ma ñëw rek dem tafu nii, bàyyi leen dancaloo bi. Moo tax lu nekk ñu ekk ma ko. Notification de réserve donc de parcelles à 200 journalistes mu ngoog. 360 millions à payer aux promoteurs. Taskatu xibaar yi ñu ngi ci liggéey bu am jom jëm ci taskatu xibaar yi nga xam ne ku si nekk war nga mën a am kër nag. Loolu dëgg la de, parce que doon taskatu xibaar du doon ne da ngaa war a torox. Parce que ñeneen ñi noonu lañ ko bëgg a jàppee. Man ta ne taskatu xibaar liggéey la. Ah, nañ waxante dëgg. Après le Maroc et la Libye, le Sénégal nouveau hub donc de la migration irrégulière. Dëgg la nag, jarul sa point d'interrogation. Dëgg la, xeex bi da kon romb nañu ko. Ca Yàlla nee na ko romb na leen. Souleymane Jules Diop lu mu wax ci Réew mi quotidien. Souleymane Jules Diop mi nga xam ne gëj nañu ko dégg, moom bu génnee rek wax njombe. Nee na nag yéen waa Benno Bokk Yaakaar, boo leen yaakaare ne boo leen demee ci élection yi am ndam, nax ngeen seen bopp. Fii ñu toll nii, si ça continue comme ça, l'opposition peut nous battre à la prochaine présidentielle. Nëbbatuwul moom. Ah, Souleymane Jules Diop wax na de.
Day continuer.
Ah.
Si ça continue comme ça.
Ah, kon day continuer.
Conditionnel jaru ko. Si bi Jaru ko di si bi.
Jaru ko.
Si bi jaru ko, day continuer.
Kon day dem nii.
Koo jar.
Jaru ko. Kon de bee boo ngeen waajal, parce que Souleymane Jules Diop wax na de ci le mandat. Mi ngi nii, mi ngi nii. Nee na bee boo ngeen waajal ndax lii mënta continuer. L'état du candidat Amadou Ba mise à nu. Souleymane Jules Diop jette un pavé dans la mare. Kon moom nëbbatuwul, ñoom ci boppam, moom ci ñoom la bokk. Bu demee ba wax ne kon nag lii di xeeñ nii xeeñul, lii di xeeñ nii du ndam, bee boo ngeen teel a xool seen bopp nag. Wax fa dëgg, teel leen xool seen bopp. L'exclusif daal di ñëw, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ba tey ak ki nga xam ne mooy Tidiane Sambali ca Côte d'Ivoire, sargal nañu njiitu réew mi président Macky Sall. La cérémonie solennelle placée sous le parrainage du PM Amadou Ba. Kon moom mi ba tey njort na ne kon mën nañu am ndam ba léegi. Yàlla baax na, li ci kanam raw li gët. Vox Pop di ñëw ci 35 candidats, mooy li ñu doon waxtaanee sànq. Ay ñoo xam ne nee nañ ay candidats lañ, bëgg nañ nekk candidat. Nee nañu fit la ñu woote. Fit boobee nag, comme dajale nañ seen i fit, nee nañu élection inclusive la ñu bëgg, ay élection yoo xam ne ñëpp bokk. Ñëpp bokk moo ne andi ñaata ka ñaata kii, ñaata ñoo déposé? 250 wala lu ko ëpp. Transparente, nee nañ élection yu tëddee ñaaxaanaay, sécuriser ko. L'opposition disposée à créer donc les conditions d'une force politique sur le terrain pour faire face au président Macky Sall et à son régime. En tout cas fit a ngi nii. Man ñi ma ci gis nii, am na si ñoo xam ne seen kanam xeeñul fit benn yoon. Am ñoo xam ne seen kanam xeeñul fit.
Mais exclusion Parti démocratique sénégalais mooy.
PDS duggul.
Ñoom ña fa nekk ñëpp.
Taxawu Sénégal duggul.
Non mais attends.
Maam.
Ma dem taxawee ne.
Tu n'es pas dans le champ.
Ma taxaw nii kon dama ñeme tafuwaate nag.
Xam nga àdduna bi dafa wane ne nit ñi il faut ñu booloo bokk pour mën a jëm kanam. Munoo dem ci ay élections ngeen ne oui d'accord, da ngeen bëgg a mettre beneen cadre. Waaw, mais ngeen ne Parti démocratique sénégalais da ngeen koy jël seppi ko teg ko nële. Mais ña fa daje ñëpp genn bu amee benn ku ci am sax nit, bu amee benn ku ci am nit wala ñaari parti nañ. Le reste yëpp boo leen dajalee.
Mais problème bi mooy PDS fu Aminata Touré nekk duñ fa nekk.
Waaw, non.
Aminata Touré mi ngi ci biir fit.
Waaw, mais comme mais ma ne Ma ne
Opposition booloo boobu bu sincère boobu moom moo mënagul nekk.
Kon alhamdulilah.
200 parcelles.
Kon fit kon jarul ñu koy mettre en place bu fekkee ay exclusion ak ñoom seen ñoo ci am.
L'Indépendant yéene kay daal Mu ngoog Samba Biagui mooy président bi jëm ci li nga xam ne moom mooy coopérative d'habitat bi. 200 parcelles jotagum naa génne ngir nag taskatu xibaar yi ñoom it mën a am ab dëkkuwaay. Lu am solo la nag, ku ci mën a bokk na ci bokk, wala ku si nekk na nga taxawal sa kër li nga xam ne moom mooy coopérative d'habitat bi. Le Point Actu daal di si ñëw, présidentielle 2024, le camp donc du report et du dialogue se renforce. Am na si ñoo xam ne nee nañu pare nañu ngir nag soobu ci dialogue ba nga xam ne moom lañ doon bañ, nañ dialogue waxtaan. Président Macky donc toujours accroché à l'idée de quitter le pouvoir en 2024. Leer na, dellu ginnaaw ba léegi waxul waxee. Souleymane Jules Diop nee na leen boo leen yaakaaree ni nii ñun pare nañ pour dem ci ay élection, ndax ngeen seen bopp manul ne nañ ko xoolaat. Maodo Malick Mbaye: donnons-nous la chance d'un ultime dialogue pour se dire des vérités amères mais définitivement curatives. Donc moom Maodo Malick Mbaye dafa jàpp Mais nee na nañ ko waxtaanee.
ne nit ñi dañ koo respecté nag. Non, waaye waxtaanee moom moo fi amatul. Ja ñi doon dialogué, dialogué nañ. Ñi nga xam ne dialogué wuñu, dialogué wuñu, demuñu dialogué, tënk nañ fa ay mbir, voté nañ ko assemblée.
Te ñaari dialogue am na.
Non, non, déglu, non, déglu ma expliqué la rek sa waay.
Non, mais mën nañ
dépassé nañ dialogue. Gis nga lii Bougane Gueye dañuy wax fii ci suuf. Liir ko.
Bougane Gueye Dany nee na.
Waaw.
Bougane Gueye et Malick Gakou décidés à aller à la présidentielle.
Waaye sa waay, déglu ma expliqué fii rek. Non, xoolal, ñooñu dañoo waxal sénégalais yi. Gis nga ministre intérieur Sidiki Kaba. Barki démb la jaar assemblée.
D'accord.
Commission. Man ba ma yëkkatee loxo, lenn laa ko wax. Benn opposant lañ fi déggagu mu wax ci wàllum report. Mooy Boubacar Camara. Ci jamono jooju laa wax boobu, Jules Diop waxagul. Il faut tenir ces élections à date échue. Loolu moom mooy dëgg. Ajuñu élection, ajaañuñu élection. Koo xamante ni nii yow pareegoo, nga muñ ba 2029.
Demal nga toog.
Souleymane Jules Diop bu dee dafa ne, bu dee Souleymane Jules Diop bu dee dafa ne conditions yi ñu nekk nii, ñoom buñ ci demee duñ gagné. Ñoom buñ defaroon ay conditions ba lal tapis rouge it, ñoom duñ gagné. Ñoom mënatuñoo def condition ba gagné. Léegi nañ muñ. Parce que population bi tourné na le dos au président Macky Sall. Mais yow, même dans le Benno, ana Mame Mbaye Niang?
Très bien.
Ana Diouf Sarr? Ñoom Abdoulaye Daouda Diallo anañu?
Aywa.
Ñoom si Kanté anañu?
Dëgg la.
Baron punkal yooyu nekk biir Benno Bokk Yaakaar yëpp laa lay wax ni ils ne voteront pas Amadou Ba. Foofu nag la Souleymane Jules Diop bëgg a waxee. Waaye yow nañ ñu may parewuñ. Nañ toog xaar, mais ay élection.
Ñu mën a woyal ndax 8 waxtu jot na ba toftal 2 simili.
Waa léegi xoola.
Aj élection du fi am de.
Ñoom nee nañ pare nañu. Bougane nee na pare na, Malick Gakou nee na pare na. Ku pare ñu bëri, ku parewul demal toog xaar ba yeneen élection. Lu mën a nekk la.
Ñoo pare ci ñoom.
Donc sénégalais yi pare nañ. L'honorable député Mame Diarra Fam nee na lan mooy fit. Waaw, Faly Seck mi moo maire bu Ross Béthio, moom ci boppam jot naa nag maanaam dëkk yu bari yu ñàkkoon ndox sa gox ba, taxaw na fa génne 47 millions 500 ngir nag fexe ba xëcc fa ndox. Lu am solo, gox yu ci mel ni kon guy gi, su ma juumul guy gi rey na.
Faly Seck waa koñ ba la.
Ross Béthio, ah sa Ndar.
Boo nekkee maire waa koñ ba.
Waaw, donc xëcc na fa ndox.
Lay bëgg quoi.
Jafe-jafe yi nga xam ne loolu jànkonteel, moom Faly Seck taxaw na si. Donc genre maire yi soxla nañ ko. Jërëjëf. Kon nag nga ne lan?
Allez, Odia.
État lu muy tiit ngir dàqee.